Jàpp sa fula ak ñaatam ba Seck Diallo Bey ak beneen Seck Assane nee na ñu boole ci santam. Donc tey ñu ñëwaat ci bis bi nga xam ne moom la ñu jagleeloon suur yi. Voilà, Ñu dul dégg.
Mais ñu dul dégg.
Waaw, du bokkul ak tëx de wala. Je sais pas. De toute façon ñoom Sourd, ok, bon, d'accord.
Tu es sûr, c'est la même chose.
Waaw, ñoom la ñooy tax yi rek. Mooy ñi nga xamante ne ñooy dégg.
Voilà, donc Ñoom dañuy soxla souvent ay interprètes.
Dëgg la, dañuy soxla interprète, waaye occasion bi ñu am mooy le 23 septembre dañu fêté journée mondiale boo xamante ne ñoom ñoo ko moom. Semaine boobu bés bu nekk am na lu ñu war a def ci 123 pays. Ñu seetaan ko, TFM dewoon na fi, ñu dellu si waat.
Bind ngir mën a rëcc, bind ngir mën a wax sa xalaat, waaye tamit bind ngir mën a damm tabu gi am ci diggante nit ñi ak ñi dër ñi. Looloo waral gone gi di Bachir bind livre gi ngir génnee xalaatam.
Dama bind livre bi pour leeral gars yi ne nekkul da nga dër waroo mën a participer si yenn instance de décision yi. Certes dër dafa xaw a complexe. En général gars yi dër dañoo xaw a complexe, duñu la suite. Ma ne non, je vais écrire un livre pour éclairer lanterne quoi, pour leur dire que c'est possible quoi.
Ab téere gu bëri jàngat mel ne boroom mi ko bind Mouhamadou Bachir di wax ne téere bi lu ndaw la suñu ko tëkkaleeg yéeneem.
Yi ñooy projet mooy kii bi si mouvement bi ma lancé mooy citoyen 21 pour venir en aide gars yu dër yi aussi dans l'avenir ñu joxe ay conférence ci université yi ak si ak yenn écoles yi pour gën a ñaax morom ñi dër ñi que ñu leen c'est possible quoi. Bul mës a xàdd, bul mës a teg sa tànk quoi.
Ku jàngat téere bi di Parcours d'un handicapé vocal à l'assaut des mouvements syndicaux xam ne Mouhamadou Bachir daf ci wane bu baax ne nga am ab laago du la tere nga mën a doon kenn soo ko bëggee.
Voilà, man dañ ma mus a neex ñiy def, ñiy interpréter, ñiy tekki langage sourd. Ni ñu koy defee dafa macha Allah.
Non, dafa am solo. Maa ngi jéggalu ci élément bi ndaxte gënoon na gudd li te gënoon na leer également. Donc ñuy jéggalu bu baax. Kon di wax rek ni le 23 septembre lañ ko amaloon place du souvenir, kilifa yëpp fekk leen fa, ñëpp fekk leen fa. Waaye tamit ñu waxtaan ci seen dundin, waxtaan ci liggéey bi nga xamante ne war nañ ko am, waaye waxtaan ci li nga xamante ne ñoom it ñu ngi ciy góorgóorlu, muy 600 membres yoo xamante ne ñoo fa daje woon, jóge ci région yi, jóge ci département wu Sénégal yëpp, fu nekk nit jóge fa. Waxtaane nañ également, comme ni nga ko waxee, seen interprète, ndax xam nga ne boo gisee ñi nga xamante ne duñu dégg, mënuñoo wax, seen waxin ci ay signes la. Donc signes yooyu dafa am ñoo xamante ne ñooy ay interprète, ñoom ñoo koy mën a tekki ba ñun ñu mën koo comprendre. Loolu ñu koy tekkee nag, Pape, moo xaw a metti tuuti. Donc ñoom occasion la woon également ci bés boobu pour ñu sargal leen bu baax a baax, ñoom ñi nga xamante ne dañ leen di dimbali ba askan wi di leen dégg. Kon nag ñooñu la ñu gën a màggal, waaye tamit waxtaane fa loo xamante ne nii jëm na ci seen wàllu bëggum liggéey. Ñun tamit occasion la woon pour ñu dem fa wax ni Sénégal, wax ci àdduna ni ñoom it ci askan wi la ñu bokk, te lépp loo xamante ne dañ koy def dañ fa war a dem seeti leen, xool nañu koy defee, waaye tam bu ñu leen mënee jàppale, ñu jàppale leen ba ku ko bëgg a dégg dégg ko, ku leen war a jàppale jàppale leen. Donc Pape Cheikh, muy bés boo xamante ne le 23 septembre la, ci àdduna si yépp dañuy màggal ñi nga xamante ne duñu dégg te mënuñoo wax, waaye tamit mu nekk bés boo xamante ne semaine boo xamante ne ni bis bu nekk am na dëkk bu ñu war a dem teewee ko fa. Kon Sénégal, place du souvenir lañ ko amale woon, ñëpp fekk leen fa, mu nekkoon ay autorité, mu nekkoon également occasion pour ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe. Son excellence le président de la République jox na leen fa ay koppar, jox na leen fa également ay jumtukaay yu bëri yoo xamante ne dina leen mën a jàppale. Ñu koy saluer, muy geste yoo xamante ne yu am solo la. Donc yaakaar naa ni téléspectateurs yi, képp koo xamante ne xam nga koo xamante ne ni yàlla dafa def loolu dal ko, boo amee loo koy liggéeyloo, parce que tamit bankuñu seen.
Ay loxo ku ci nekk am nga métier. Dem nañ fii nga xamante ne mooy Colomba, ña nga fay defar ay poterie, dafa defar ay seetu, dafa defar loo xamante ne tey mën nañ ko jaay, mën ci dund. Yaakaar naa ñu jàppale leen dafa am solo. Kon tey loolu laa leen andiloon ci seen émission Yeewu Leen.
Mu ngoog, merci beaucoup Ñaatam Basek Diallo ci décomplexé ak jàpp sa fula ak bis boobu nga xamee ni moom la ñu jagleeloon ñi nga xamee ni ñooy suur yi.